Ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Yëmbal Nord ak Yëmbal Sud, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, Omar Sow Aziz, le 18 di 18 fan ci weer wi lay xam li yoon di dogal ci mbiram. Moom conseil président Macky Sall bi woon, yoon di koy toppee siiwal xibaar yu dëgguwul. Beneen atte di atteb Azoura Fall ak Kairé, procureur sàkku ñu daan leen 6 weer yu ñu dul tëdd, maanaam 6 mois ak sursis. Ñu leen di toppee kàddu yu tegginewul jëm ci njiitu réew mi woon, président Macky Sall. Dialogue national bi di jeex tey, wante juboo amul ba léegi ci mbirum kuy njiitu opposition bi, maanaam chef de l'opposition. Ñàkk juboo yàgg am ci poñ boobule. Premier ministre Ousmane Sonko jël jet privé ci bi mu doon dem di amal ak tukki nemmeeku ci réew Afrique sow jant yi. Suñu naataango yu journal L'Enquête ne dañ ko abal. Ay laaj sampu ci abal google, leeral yi ci biir xibaar yi. Tabaski ren ji dëgër lool ci njaboot yi, wante tam ci maire yi daan faral di jàppale néew di doole yi. Ren nag mbir mi daanaka melu na mu doon mel, di lu ñëpp nag yëg bu baax a baax. Ay reportage ci xibaar yi. Tàggat yaram, football, derby AS Pikine Guédiawaye FC di am tey ci ngoon ci stade Lat Dior bu Thiès, di match boo xamante ne supporters yi duñ ko fekkee, huis clos lay doon. Daañu jeexale gis-gis ci waxtaane tey tukki nemmeeku président Ousmane Sonko amal ci yenn réew Afrique sowu jant yi ak ban njeexital lay am pour sunu réew di Sénégal.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khad moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak mbirum Omar Sow, ñu ko gën ko xam ci turu Aziz, ne woon fi conseiller bu président Macky Sall. Moom nag atem tey la, wante nag gannaaw la yooyu attekat bi nag 18 fan ci weeru juin bi, le 18, lay joxe dogalam. Moom nag liñ koy toppee mooy siiwal xibaar yu dëgguwul, gannaaw nag kaddu yi mu yëkkati moom di wax ne nag lu tax nag waa Pastef yi ak nguur gi mere Ismaïla Madior Fall mooy mbirum bracelet yi, marché boobu nañ bëggoon ñu jox leen ko. Moom nag tey jéggalu ne dafa jum ci kàddu yi nga xam te ne yëkkati woon na ko. Daan nag procureur sàkku ñu daan ko atu kaso boo xam te ne 6 weer lay tëdd. Dañuy déglu kenn ci avocat yu Oumar Sow, maître Oumar Youm, ci micro Boubacar Dieng.
Man li ma war a wax rek mooy restons confiants. Notre justice def nañ li ñu war a def. Le procès s'est passé dans de très bonnes conditions. Parquet requérir na ci la mu xalaat, avocat yi défendre nañ, tribunal mettre na yëf yi délibéré. Man loolu mooy jàpp ne justice bi mu ngi dox. Donc amuñu benn problème. Maintenant li des nag mooy ñu gën a wane pas-pas, gën a nekk ay militants de la justice et du droit, bañ a emporté wu par sunu ay émotions ak la passion. Ñuy xool les choses de manière intrinsèque, xam ne justice du ay caaxaan. Justice rigueur la, justice construction la. Rappelé naa ko léegi, diffusion de fausses nouvelles maintenant dafa mel ni ko wax dara rek ñu jàpp la diffusion de fausses nouvelles. C'est pas ça. Le délit là existe depuis 1881. Sénégal ñu ngi ko dugal ci seen code pénal en 1965. Ça veut dire que quand même du infraction ku nekk nga wax dara rek ñu jàpp la. Donc mooy wax ne dañuy moytu jël justice mu mel ni finalement justice, débat démocratique bi ak expression libre moom moo koy juger. La justice n'est pas là pour ça. La justice, c'est le garant des droits et des libertés des citoyens. Donc jàpp naa ne infraction amu ci. Maintenant am na ay wax, mën na nekk dëgg, mën na bañ a nekk dëgg, waaye du politicien la mu wax rek ñu ne ko diffusion de fausses nouvelles. Finalement kon dañuy réduire au silence. Or faire la politique, say am kuy wax taw na, am ku ne tawul. Donc contradiction boobu mooy def le charme de la démocratie. Contradiction boobu bu ñu ko indi ci justice, mu mel ni justice mooy àtte loolu. Justice loolu waru ko àtte. Voilà, nañu bàyyi nit ñi librement ñu wax seeni wax. Wax bi nag bu nekkee ne wax bu jaaduwul la bi nga xam ne moom la 255 di tere boobaa effectivement. Mais xam nga ne Oumar Sow li mu wax, wax dëgg Yàlla, impact yi xaar ci loi bi te loi bi wax ko mooy nga def loo xam ne nii indi na trouble à l'ordre.
Mu nekkoon maître Oumar Youm, di kenn ci avocat yu Omar Sow Aziz. Wàllum yoon ba léegi, tribunal tey jii joxe dogalam ci mbirum Azoura Fall ak Kairé. Ñoom ñaar ñëpp nekk ñu bokk ci parti Pastef. Ci àtte bi nag moo di ne ñoom ñaar ñooñu nag yoon daf leen daan 6 weer yoo xam te ne duñ ko tëdd, maanaam 6 mois avec sursis duñ ko tëdd. Loolu leen daan. Procureur nag sàkku ñu daan leen 6 weer yoo xam te ne ñett yi dañ koy tëdd. Des ba léegi ci wàllum yoon ak mbirum Farba Ngom ay avocat am tey ji tamit di dellu ca chambre d'accusation bu pôle judiciaire ngir nag layool def appel gannaaw bi nga xamante ni dañoo daal di gàntal caution bu mu dugaloon, naka noonu tam teg loxo ay suufam ak ay moomeelam yoo xamante ni dañ ko daal di woon téye. Moom nag Farba Ngom, ñu fàttali ne lu ëpp 4 weer a ngi nii mu nekk ci kaso bi, ñu koy toppal toppi kon lubal alal réew mi. Pôle judiciaire di def lu ni mel la. 1 heure tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di nag ngan bi premier ministre amal fan yi ci réew yu mel ni Côte d'Ivoire, Guinée ak Sierra Leone. Bi mu fay dem nag, jet privé la jëloon moom premier ministre. Suñu naataango yu journal bi di Enquête daal di siiwal tey jii ne nag moom jet privé boobu dañ ko abal. Ki ko abal nag mooy ki moom les Ciments du Sahel. Laaj bi samp nag ci abal googu nag la demee ak lees lu nekk ci gannaaw. Tontu li ak Mohamed Ali mu baax.
Bu ñu sukkandikoo ci journal Enquête, jet privé bi premier ministre yóbbu ci sous-région bi, benn sénégalo libanais moo ko moom. Compagnie bi nag ñu ngi koy woowee Sam Airways te day def ay voyage haut de gamme. Mu toll ni kon Falcon 7X, homme d'affaires sénégalo libanais Layus mi moom kon cimenterie les Ciments du Sahel. Bu ñu sukkandikoo kii di Abdou Aziz Diop, bokk ci fondateur coalition Publiez ce que vous payez, jàpp ni voyager ci jet privé bokkul ci yaxanal ressource réew mi.
Ci nit ñi dañuy dem, les institutions restent, mais c'est à travers les structures. Te loolu à quoi faisant mooy exemplarité, c'est-à-dire kuy woote sangu yaa ci war a jiitu. Fekkoon ni tey les fonds politiques, le train de vie, agence yi ñu waxoon ak yeneen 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 yeneen, loolu foofu la ñu tàmbalee ñu ne ah jii kat li ñu woote ñoo ci jiitu. Mais su dee le train de vie de l'État préfère rester intact parce que louer jet privé, c'est pas une priorité, alors que mën nga jël vol privé normal dem classe affaires wala première classe. Beneen bi aussi mooy je pense que tey jii dafay divertir sax sénégalais yi. Problème mu sénégalais yi mooy dund gu cher, les pertes d'emploi, la précarité, la cohésion sociale yi nga xam daal vraiment mooy priorité yi.
Question: naka lañ joxe kon jet privé boobu kii di premier ministre, ci yan condition la amee? En tout cas ñu ngi évoqué nii daanaka lii moo gën ci wàllu coût bu fekkee ni yaa ngi koy calculer ci wàllu billet d'avion classe affaires. Waaye nag am na yeneen question yoo xamante ni mun nañ ko soulever ci wàllu carburant bi, ci wàllu yeneen frais de stationnement ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni package la bu avion war a supporter buy voyager ba muy wàcc. Frais yooyu kan moo ko fay? Loolu yëpp ay zone d'ombre la yu leerul la. Nu mënta mel, sénégalais yu bëri dañoo mettit lu ni voyage ci jet privé ci moment boo xamante ni réew mi mi ngi ci situation bu métti.
Mohamed Ali mu baax wax ci dialogue national bi ñu tàmbale woon àllarba bi ñu weesu. Mbir yi jeex na kon léegi léegi kon la jeex ca Diamniadio, ca centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Kon mu amee woon nag ci teewaayu ministre de l'intérieur moom Jean Baptiste Tine. Daal di dellu si nag ci poñ yi nga xam te ne ñëpp maase nañ ci juboo ci, wax ne tamit li wete wóor mooy lépp lu fa tukkee am juboo daañu ko doxal. Dañuy déglu ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine ci micro Abdou Diouf Diagne.
Lim bu jaadu bi ñuy mën a yaakaar moo war a am ci réew mi, ni ñuy wootee li jëm ci bulletin unique, ni ñuy saytoo fichier électoral, koppar bi ñu war a jagleel parti yi ci yan ànd lañ koy décider, wàllum corps constitutionnel, cour constitutionnel, nan la ñuy jëfandikoo xarale yu bees yi, et cetera, et cetera. Léegi nag facilitateur wax na ko sànq, li ëpp ci force vive nation bi, li ëpp ci parti yi, organisation yi, lim bu bëri teew na fi. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Lii nag tàmbali la, tàmbali la. Juboo ngeen ci kàddu yu bëri. Am na yoo xam ne waxtaan wi des na, dinañ ko continuer ci cadre dialogue politique bi ñuy décidé woon bi ñuy préparer élection législative yi. Donc maa ngi leen di wax suñu disposition, suñu disponibilité ñu wéyal waxtaan wi. Lépp lii yëpp di ko waral mooy lu gën a dëgëral suñu démocratie. Moom moo ñu fi dajale tey, jëmale ko kanam, te muy mbébétu président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko.
Mu nekkoon kàddu yi ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine sànq bi muy tëj kon waxtaan yi ñu doon amal di dialogue national bi ñu tàmbali woon ko kon àllarba bi ñu génn. Des ci waxtaan yooyu ci xibaar nag, juboo amul ba léegi lu ñeel kan mooy njiitu opposition bi. Loolu nag ñaari xalaat jib ci kenn ñii ne ki jiitu ci élection présidentielle gannaaw ki ñu fal moom la war a nekk ki jël deuxième. Ñeneen ñi ne mooy ki nga xam te ne moo ëpp député ci Assemblée nationale.
Ak lu mën a xew, ñàkk jubóo ko Pape Amadou Fall ne mënoon naa ñàkk, ndaxte am na 2 at mbir moom lijjanti woon na ko ba mu leer, maanaam chef de l'opposition mooy ki nga xam te ne moo jël deuxième ci élection présidentielle. Ñu déglu leeralu Pape Amadou Fall ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba. Pape Amadou Fall la ñuy àndal mu jëm nag ci kan mooy njiitu opposition bi. Dañuy déglu ay leeralam moom Pape Amadou Fall.
Dialogue bi ñu fi mujjoon a def 2023 te professeur Babacar Gueye jiite woon ko, dañoo toggoon tëgg ne li ñu jébbal président de la République te mu dëxuñu ak li nga xam ne moom mooy constitution wu Sénégal, daf ne ci doon ñaareel ca ba ñuy def li nga xam ne moom mooy xëccoo ci présidentielle bi, kooku mooy doon chef de l'opposition. Loolu bañ ko tëggee ba tëral ko ba bind ci sax ay actes yu bari ci gëdd biñ ko war a jox, xaalis biñ ko war a tegal, président de la République war a joxe li nga xam ne moom mooy cëram. Bu ñu defee loolu ba pare, ñu dellu siwaat tey ne waaw, faaw ñu seetaat mbir mi ndax war naa mën a doon keneen ci wàll yi nga xam ne moom mooy taxawaay. Ay wax la nga xam ne daal naam mën nañ ko nangul ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wax, waaye nag dañu bëgg réew mi avancé, te réew mi buy avancé dafa am taxawaay boo nga xam ne moom lay mën a nekkee. Ñu seet li gën a taaju te mooy constitution Sénégal, la mu jàpp te ñu bind ko ci, ñu jaare ci foofu. Yaakaar naa ne mbir mi war nañ ko mën a avancé.
Mu nekkoon Pape Amadou Fall di seen naataango taskatu xibaar. 1 heure tegal 11 minute ca Diamaguène, Cité Lamy ak Cité Senghor nekk ca Thiès.
RFM, rajo askan wi.
Muy ci xibaar yi dem foofa ca Thiès, wax ci daara ji nga xam te ni moom nañuy jagleel élèves yi nga xam te ne dañoo silmaxa. Ñoom nag taxaw ci kuréel goo xam te ne li ko tax a jóg mooy kilifa yi daal di saafara seeni tawat. Bokk na ci nag ñu daal di ratifier traité de Marrakech. Loolu nag nee nañ dina mën a tax ñu dem ci lycée yi ak tamit dem ci université yi ni ci seen yeneen i morom. Dañ ci déglu leeral yi Cheikh Anta Diop.
Kuréel gi ëmb association yu bootu ci way laago yi di xamle ne traité bi ñuy sàkk muy traité Marrakech, bu ñu ko xaatimul, ñiy dund ak laago dañuy wëy di salfaañi seen àq, rawatina ñi seen gët sëgg wala seen gis-gis leeru. Moussa Thiaré mooy njiitu fédération bi.
Parce que ñàkk a ratifié traité bi mooy violer droit humain wu personnes handicapées yi yëpp nag. Droit yëpp bi ci njëkk mooy égalité, c'est-à-dire que boo amee ay doom ñuy ay citoyen, da nga leen di yemale. Ñàkk a ratifié mooy violer droit yooyu. Day violer droit bi ñu tuddee accessibilité, mooy mën a jotandi ci xabaar yi, ci xam-xam bi, téere yi. Day violer li ñuy tuddee aussi droit à l'éducation. Ku ne xam na ne njàng kenn mënu ko def te amuloo ay téere. Téere yu gën a màgg ci science ak yooyu dañ koy bind.
Ñu gis ne fii ci Sénégal, buñ doon jël production ci lu jëm ci wàllu ay livre, 100 boo jël benn rek la ci way laago yellool. Ba tax ñoom ñi ngi sàkku ci kilifa yi ñu taxaw ci mën koo joyat.
Buñ nee ñàkk, ñu ne ñàkk bi ci jiitu mooy ñàkk xam-xam, ndax boo ñàkkee xam-xam doo mën a am koom-koom, te boo amul koom-koom doo mën a am njaboot, doo mën a bokk ci ñuy décider. Loolu yéen sax xam ngeen ko ci société bi ni muy fonctionner. Raison la bu war a tax ñu ratifier traité de Marrakech, ndax nag traité de Marrakech li ko tax a jóg nag mooy fexe ba ñi nga xam ne dañoo amee laago, rawatina ci ñi am jafe-jafe lii li nga xam ne moom mooy mbind, te loolu bu say seen coobare Yàlla moo leen bindee noonu, pour que ñooñu mën a am accès ci livre yeeg yeneen produits culturels.
Lu toll ci 12 at yii di dund ak laago, rawatina seeni gët yi sëgg, daw nañ ba sonn ci ginnaaw kilifa yi ngir ñu ratifié ko, waaye nag ñi ngi sàkku ci njiit yu bees yi ñu taxawu leen ci. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Bu ñu jógee Thiès, dañuy dem ba Kaolack. Foofu nag ñiy liggéey ci Promogène, di programme bi ñu dénk yeesal marché yi, ñoom nag di liggéeyee ca marché Maam Astou Diankha bu Medina Baye, mer la ñu def. Li ko waral moo di ne at ngi nii jotuñu seen payoor. Daanaka bi kilifa yu bees yi falo ba léegi kenn fayu leen. Rax si dolli am ay nit ñi ñu dàq ci ñoom. Nee neen nag loolu dafa doy, bëgg nag kilifa yi àddu ci. Fatou Mbow.
Ata ngi nii agent nettoiement fare ca marché bu Mam Asta Diankha bu Medina Baye di daw ba tey ngir jot seenum payoor. Situation bu ni mel na daal dinay jéggi dayoo, loolu tax ba ñu daal di sëgg sëngeem ci loo xamante ne mu ngi leen di gàllankoor.
Presque mi ngi ci un an jour pour jour ba léegi ñu ngi daw ci suñu salaire, mënuñu ko jot. Muy loo xam ne nag lu metti. Jigéen bu bàyyee këram, bàyyi njabootam, ñëw di daan dooleem, vraiment la ca des mooy bu ñaqam feree rek nga fay ko xaalisam.
Buñ sukkandikoo ci kàddu yi nag responsable bii di Fatou Lam, moom mi nag di ñaawlu licenciement bu ñuy wooyee abusif, naka noonu tamit tekk tekkaralu coordonnatrice nationale ci Situation bu ni mel la.
Promogem nag ba léegi waxuñu dara. Non seulement dàq nañ ñu sans droit, ba pare dafay ñu suñu xaalis. Boo ko waxee mu jiiñ ko Locafrique. Ñun contrat bi ñu signé ñoo Promogem ñoo ko signé, mais daal coordonnatrice ba léegi sax jëlul penu recevoir.
Ci waajtaayu tabaski jile, ñoom ñi nag di sàkku nu mu gën a gaawee ñu jot seen payoor, tax ba ñuy woowaat état bu Sénégal, naka noonu tamit xalif général bu Medina Baye.
Vraiment veyu tabaski mënuñoo jot seen xaalis yu ñu yóbbu seen njaboot. Vraiment metti na. Ñi ngi sàkku président de la République ak Ousmane Sonko, waaye itam njiit yuuxu nañu le xalif général de Medina Baye Niass, ki nga xam ne mooy sunu wasila gannaaw Yàlla, ñoom lañ yaakaar. Vraiment daal ay jaboot lañ te sonn.
Seenum tekk tekkaaral di wëy, waaye ñu am yaakaar loolu. Agent nettoiement fare ci marché Mame Asta Diankha nag di continuer di laaj seenum droit, bëgg nag ñu daal di leen di dégg ngir saafara seenum jafe-jafe. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ci noonu sax la ñuy duggee ci tabaski ji nga xam te ne daanaka 3 fan képp moo ci des. Fi mu toll nii nag ñu ngi ci wàccaay yi. Maire yi nag daan faral di dimbali néew di doole yi ci tabaski, waaye ren li nemmeeku moo di ne mbir yi na mu daan demee demeewu ni, rawatina nag ci maire yi yoo xam te ne seen maire dañ leen tëj kaso jamono ji. Loolu nag tax ni ñu daan jàppale askan wi de jàppale wul leen bi yoon ndax jafe-jafe. Reportage Abdourahmane Diallo.
Wallahi lazim, li ma lay wax ni Yàlla rek a tax may wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci guddi bu lëndëm, guddi bu bët setagul. Yàlla rek a xam nan lañu mën a war a mën a def ba tabaski. Yàlla rek a xam.
Kaddu yi Abdou Aziz Diop la, moom mi nekk adjoint au maire fële ci Agnam. Ñi fa dëkkee ba léegi ñu ngi xaarandi taxawaay bi nga xam ni mairie bi war na ko am ci ñoom ci tabaski bi. Lenn waralu ko ndax seen maire bii di Farba Ngom caabi daf ko féete ginnaaw. Li ni mel a tax ñenn ci ñoom sax amuñu yaakaar ba xam dinañu jot ndimbal.
Mairie bi ci wàllu budget bi am nañu volet social, mais volet social bi mënul couvrir lépp, ndaxte social bi nga fa doon dégg yëpp ak bi nga fa doon gis yëpp, Alaaji Farba Ngom moo ko doon def ci poosam. Mën na la dénk budget mairie, nga ñu jox la loo xam ne lii ñu ne dafa jëm ci santé, nga bëgg a jël loolu lu waroon jëm ci médicament pour dotation poste de santé, nga bëgg koo jël di ko jënd ay xar wala leen di ko jox askan wi. Mënul nekk, parce que da ngay rendre compte ëllëg. Kon nag li mu doon def, moom moo ko doon def ci coobare boppam, moo ko doon def ci xolam bu yaatu.
Ci Sandiara jamono jii nii ñu ngi xool njaboot yi nga xam ne dañu néew doole, waaye ak nu mu mënti demee mairie bi xamle na ni dina taxawu askanam wi fa nekk te soxla ndimbal moowu. Aliou Ñing mooy maire bi.
Dafa am benn service social boo xamante ne il est rattaché au ministère de la santé, moom la ñuy liggéeyaloo, mu fexe xool def les enquêtes qui sont nécessaires, identifier ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo soxla ndimbal li, comme ça transmettre ñu liste yi, comme ça ñun maintenant ñu def li ci war pour ñooñu jot seen ndimbal, ñu ànd ak transparence, mais nag loo xamante ne aussi dinañ wóor ne ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko yelloo, ñoom ñoo ciy jot. Maintenant par rapport au montant xamaguñu, parce que comme clôturé guñu, mais am nañ objectif boo xamante ne ni daal bon foog nañ ne ku ñëw rek ñu war ko mën a jox bon.
Yenn ci ay mairie nag ndimbal bi nga xam ni dañ koy jagleel askan wi ci tabaski bi dañu ko wàññi. Lenn waralu ko ndax ba léegi ñu ngi toog di xaarandi fonds de dotation yi nga xam ne dañ ko waroon a jot ngir mu doon mbir mi nga xam ne da leen di woyefal seeni mbébét, jotaguñu ko ba léegi.
Abdourahmane Diallo, njaboot yooyu nag nekk ci boppu ubbu jamono ji ci tabaski ji, li ko waral moo di ne dëkk bi metti, tax ba ñu bëri nee na ren li ñu mën rek la ñuy def, duñ dugg ci yenn mbir yi muy ni leen di jafe-jafe ci tabaski ji. Reportage Nafissatou Sylla.
Kenn parewul daal, noos du am, c'est-à-dire que booy noos da nga yor xaalis, mais daa yoruñ dara.
Noonu la Papa Diop ak Modou Diouf di expliquer situation économique bi jamono ji ci réew mi. Ñoom ñu groupe toog di waxtaan, ku ci ne nag jàpp ni jamono gënoon na neex, rax ci dolli dërëm yoruñu ko.
Non, instant moom dëkk bi woon na moom vraiment.
Ñawlu nga?
Non, man ñawlu ma de. Doo ma dara ndax dëkk bu dëgg ñii day cag-cag, ñii di ambulant.
Borom moto yaa ngi nii gaare, kenn demul kenn dikkul, dëkk bi taxaw rek.
Instant bi moom da doon fekk ma liggéey, ma def sama bagage yëpp, jënd sama lépp ba pare ba desal sama poche, mais instant bi gis nga mooy loolu, dugaguma vraiment.
Babacar Mbaye moom agent immobilier la, kàddu yi ni mel tamit la jàpp te fii ñu toll nii temb temb dana jafe loolu ñu amal ay dépenses yu am solo.
Daaw sax boo xoolee moo gënoon tane, ren moo gënoon tane, mais ren moom c'est sûr que ne ñi nga xam ne dañ doon jënd xaru 500 000 ak 300 000 yi moom duñ ko mën jënd.
Amoon nañ ko de, mais léegi yaakaar moo nekk am nañ ko de ba léegi de. Parce que dëkk bi, bon, mën naa ne dafa xaw a dëgër, xaalis bi demeewul noonu. Ba ci waxtaan yi sax, boo déggee da ngay dégg nit ñi di la ko wax naan la nekk bon, man dootuma defati yëfu dof yooyu. Léegi kay moom xaalis économiser rek. Engouement bi jóg dem marché, xëcc tissu, xam nga, xëccoo dàll fii, patati patata, yooyu yëpp amul. Ren seetlu ma ko ci lenn sax.
Ndeye Khady Dieng toog ci ab trottoir, mu daal di sëngeemu, jël bopp bi teg ko ci loxo yi, fësal njaaxlem loolu ci ni situation yi mel jamono ji.
Ah, xanaa jaaxle rek ak tiis rek ak dëkk bu dëgër bi rek ak njaboot. Nga dëkk bi moom ni muy demee ni daaw ko demee. Heure bi daana fekk lépp yemb na, du yëre xale, du dàll, xar sax xalaatuñ ko fi ñu toll nii. Bi nga fekk may defar ba mu baax, maa ngi ci marché yi, mais léegi fi ñu toll nii Yàlla xam daa doy na, tegaguma sama tànk ci marché bi. Bàkk Seydina Muhammad, xamaguma lu marché bi lu mu mel. Lañ daan yor moom la ñu yorul. Man dama daan jaay, mais jaay googu sax fi ñu toll nii problème la, parce que munoo yor benn bëgg koo jox xale yi ne dama koy yóbbu di ko jaay, mënta nekk.
Seetlu mi nag mel na ni ñëpp a ko bokk. Morosité économique lañ fi seetlu, maanaam dara demul, dara dikkul. Loole nag ñu seetlu ko bu baax fii ci Ndakaaru, ndax jafe na ci jamonoy Tabaski yi ñu dëkk ma la ngay seetlu fu ne xumbute ngir waajal la bés bile.
Nafissatou Sala, xumbute nag amul ren ca marché HLM ni mu daan amee. Nga xamante ne jamono ji bu Tabaski dëgg ma laan mbir yi day dox bu baax pour jaaykat yi, naka noonu tam tailleur yi. Bi yoon nee neen daal mbir yi neexul ci ñoom. Teewul nag ñu ngi dund yaakaar ne fii ak 3 fan yi des mbir mi dina soppeeku, seen bamba gën a naat. Sa reportage Umu Kalsum li.
Ci jamono ji ñuy waajal fetu Tabaski, marché HLM bari na loolu njënd ak njaay. Commerçant yi ku ci nekk nag yaa ngay wane sa bopp ngir woo client yi, bàyyiwuñu dara, rajo ya, musique ba, tamayaak lépp ci biir ngir rek woo nit ñi ñu ñëw jënd. Ci jamono yooyu jaaykati tissu yi ñoom ña ngay joytu.
Marché bi xumb na, am na ay nit, mais jëndkat la amul. Te aussi commerçant engagé nañ lu bëri balaa événement bi ndax yaakaar, mais lu waaye am na nga sant Yàlla rek, mais daal changement am na ci. Non, gisuñu suñu bopp parce que li ñu engagé bor dafa bëri te marché bi nanguwu ko.
Butigam bi toll ci 2 mètre ak genn wàll, Issa Ngom ngir tegle ay bazin riche ak i Getzner, mu taaral loolu bërëbam bi mu ñu xamal ni njaay mi at mi taxu ko demee noonu.
Waaw, taxawaayu dëkk bi yëg nañ ko, yëg nañ ko bu baax sax. Lépp rek nañ ko teg ci loxoy Yàlla, dina ñëw, dina ñëw, du ñu xàddi quoi.
Ci beneen yoonu marché bi, atelier tailleur yaa ngi fa tegaloo. Paate Mbow di kenn ci tailleur yi, ma ngay wax ni pare na ay commandam, wante xaalis bi duggul comme na mu naan duggee.
Tabaski bi mel ni mosuñu koo dund. Nit ñi ñoo amul xaalis, dëkk bi amul xaalis. Gars yi bëgg nañ mais mënuñu. Des fois ñi ngay ñëwal sax da nga leen di jàppale rek. Ay clients yu yàgg lañ, mais koo si facture day yuuxu. Dëkk bi amul xaalis. Gars yi dañ jéem a góorgóorlu liggéey ci dëkk bi. Ak ku leen ne dox na mu ngi leen nax.
Ca wet ga Malick Mbow di ko feelu, di jiiñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di concurrence chinois yi ne ñoom rek ñoo yàq marché bi.
Ñëw VI ak broderie yi presque yëpp dafa daanu. Loolu li ko waral nag mooy chinois yi ñoom ñooy ñëw ci dëkk bi, te bu ñuy ñëw dañuy dem ñoom liñ la modèle bu fekk ñi ngay ñëw mën nañ ci dem indi quantité. Coupe moo tax léegi machine yi nga xam ne VI lañ doon ñëw yëpp presque dañoo gaare.
Commerçant yeeg tailleur yi ña ngay am yaakaar ni laata Tabaski bi di yegg si daañu mën a jaay seeni ay marchandises ngir duunal seeni ay poche ak.
Ñu ngi jégalu ci kon ñu jeexee moom reportage mu Kalsum li boobule daaneel ak accident bu am ci autoroute à péage bi fi toll ak zone franche industrielle ca Mbao. Benn camion moo mbëkk benn borom moto. Bu ñu sukkandikoo ci ku fekkee accident bi, borom moto bi ci saa si la faatu. Moom nag dafa am double fracture ci ndigg li ak tamit ci tànk yi, ba nag noonu la jaaree mujj ñàkk bakkanam.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diogo.
Mali lañ koy tàmbalee ak bilan bu bees jëm congu gi ñeel camp militaire bu Boulkessi amoon dimanche.
Bilan boobee ñi ko joxe ñoo di waa JNIM ci ay image yu bees, ay nataal yi ñu fësal ci guddi. Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans lëkkaloog Al-Qaïda ne faat na lu ëpp 100 militaire ci cong googe, teg loxo 22 jamono ji jàpp leen otage. RFI mi siwal boobee xibaar ne l'armée bi ak kilifa yi transition ba jamono ji addu wuñ ci cong googe ak ñaata soldat ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Lu jëm nag ci cong ga ñu jëmale woon ca camp bu Dioura 23 ci weeru mai, te ñu ne woon ne lu ci toll ci 40 nit ñàkk nañ ci seeni bakkan. Ñu ne kilifa yi transition ba ñoom daal reconnaître wuñ boobee cong. Ñu mën a jàpp ni ci seeni kaddu cong googe Amut.
Réewum Côte d'Ivoire lañ jëm. Foofu nag 5 nit yi ñu tëj kaso ñoo faatu gannaaw fipp bu am ca benn kaso bu nekk ca Bouaké.
Am na lu ëpp 20 yeneen ya nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu parquet bu tribunal bu Bouaké. Site abidjan.net ne nag ab fuy moo waral ba jàppante amoon diggante ñi nga xamante ne ñoo di takki der ya ak ñoo ñi nga xamante ne ñoo ne ci boobee kaso ba ñu bëri ñàkk ci seen i bakkan. Leeral yekkaan na Rocha.
Bu ñu sukkandikoo ci site bi di abidjan.net, fuy bi li ko taxoon a jóg mooy fexe ba génne ci biir kaso bi bépp objet boo xam ne dañ ko fa tere. Ci njëlbeen amuloon benn jafe-jafe ci cellule ñu jot a jaar yépp, waaye nag bi ñu yegsi ci bâtiment E ci la situation bi jaxasoo. Détenu yi gànnaayoo ay mbolde, ay jaasi ak yeneen objet yoo xam ne mën naa gaañ nit, ñu daal di jàkkaarloo nag ak ñi di garde pénitentiaire yi. Ñoom garde pénitentiaire yi ci la ñu daal di def ay tir de sommation ngir mën a deltu ginnaaw, waaye nag gendarmerie ak police ñoo mujjee dugg si ngir dal dellusiwaat ci biir kaso bi. Bilan bi nag diis na, ndax juróom yi détenu ñàkk nañ seeni bakken, yeneen 29 jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti, bokk ci juróom benn agent pénitentiaire. Incident bi nag terewul fuy bi wëy ba sax ñu daal di saisir ay objets yu ñu tere yu bëri, yu ci mel ni ay blocu cannabis, maanaam sinébar, lu tolloog 10 téléphone portable ak juróom-ñett, waaye itam ñetti grenade ak xeetu arme blanche yu bëri. Procureur bi nag mu ngi xamle ni ubbi nañ ab enquête ngir ñu mën a leeral lan moo waral fitna gi, ngir ñu mën a xam itam ku def lan.
Anna Rocha Georges, dañuy dem des ba léegi ci réewum Côte d'Ivoire. Am na ñeenti candidat yu opposition bi nga xamante ne génne nañ leen ci élection yi war a am.
Tidiane Thiam, Laurent Gbagbo, Charles Blé Goudé ak Guillaume Soro génne nañ leen ci liste électorale ba. Tey ci suba la commission électorale indépendante siiwal liste électorale bu mujj bi. Koumba Sandiane Faye.
Ki nekk président Parti démocratique bu Côte d'Ivoire, Tidiane Thiam, mi ñu dàqe ci liste électorale yi avril bu wees, gannaaw ab décision bu justice bu doon càmbaraat nationalité, jamono ji nga xamante ne da doon bindu ci liste électorale yi ak ka fa ne woon président Laurent Gbagbo, ka ne woon bras droit am Charles Blé Goudé ak ancien premier ministre bi nga xamante ne dafa daal di daw làqu, Guillaume Soro. Ñoom ñëpp dañ leen daal di dàq ci liste yi boobu léegi def ay ati at, gannaaw ay condamnation judiciaire yoo xamante ne ñoom subir nañu ko. Boobu léegi dugalaatuñ leen. Amul kenn ci ñeent ñooñu kuy mën a présenté wu ci élection présidentielle yi wala sax nga mën a voté. Altine gi nag, ab conférence de presse bu ñu doon amal, président CEE nga xamante ne moom mooy chargé amal élection yooyu di Ibrahima Coulibaly, moom mu ngi wax ne amatul benn révision boo xamante ne dañ ko def ci liste yi laata scrutin boobu nga xamante ne dina am 25 octobre. Tidiane Thiam saisir na Comité des droits de l'homme. Lu ñeel côté Laurent Gbagbo, Parti des peuples africains Côte d'Ivoire ñu ngi ñaawlu pouvoir bi le fait daal di wuy déglu conseil nit ñi wala woote waxtaan. Ñu wax ne yéen opposant ñoom seen candidature ba léegi nii wax nañ ne daal qualifié nañ, ñu ci mel ni ex première dame Simone Gbagbo, ka fa ne woon ministre du commerce Jean-Louis Billon wala sax premier ministre ba woon di Pascal Affi-N'Guessan. Njiitu réew moom di Alassane Dramane Ouattara mi nekk ci donc asuki 2011 ak léegi ba léegi nii waxul ba léegi ndax dafay sampaat nëndëm ngir am quatrième mandat bi nga xamante ne partem nag di RHDP dina amal congrès 21 ak 22 juin. Li ñuy xaar nag ci mbir moomee mooy partem daal di koy laajaat mu daal di présenté wu waat ngir jëlaat réew ma.
Ca Éthiopie, ministre d'État ba woon ñu dénkoon ko lépp lu jëm ci wàllub jàmm, tegaat nañ ko loxo 6 weer gannaaw biñ ko bàyyee te mu joxe woon ab caution. Tey Dendeya démb lañ ko teg loxo demu ci ngoon bi ay policier toll ci 10 ñëwee ci këram ne ko dañ ko wooluwaat ngir eggee ko ay laaj ci atub 2023 ci weeru décembre, gannaaw bi mu jëmale ay ñaxtu, ay kaddu jëmale ko ci premier ministre ba di Abiy Ahmed. Mu ne nag moom maanaam daal deretu ñi nga xam ne defuñ dara lay dunde. Tey Dendeya itam ñaawlu woon na lajjig gouvernement bi ni mu sobul ci ay waxtaan ak Armée de libération bu Oromo. Jeexale kook Libéria, République démocratique du Congo. Ñoom dugg nañ ci Conseil de sécurité wu mbootaayu xeet yi ci benn tour ci wote bi la ñu am, ànd ceeg Bahreïn, Colombie, Lettonie. Majorité bi nga xamante ne moom la ñuy laaj, maanaam 220 Ak 25 ci 188 voix ya nga xamante ne ñoom ñooy ñi bokkee ca conseil de sécurité boobu. Juróomi réew yooyee nag di ay membre non permanent daañu door seen liggéey siège ci conseil de sécurité mbootaayu xeet ci weeru janvier atub 2026 jëm ba njeexitaluk atuk 2027.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si kon ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak match bu mag bu ñuy xaar tey jii, muy derby de la banlieue diggante AS Pikine ak Guédiawaye FC di am ca Thiès, waaye match boobu supporters yi duñ ko fekkee.
Loolu mooy li ci bees, dafa yàq nag xew mi, ndax coow la waroon neex, am ambiance ak yu bëri, waaye tëj gi ñu ko tëj moom bokk na ci li tax mu soppi ko. Léegi mun nañ ko tuddee rek jongante simple, bañ ko tuddee derby, ndax derby dafay am yu muy làmboo. Tey lépp lu mu làmboo woon, gars yi ñori nañ ko. François Amar Diouf, journaliste la, mooy si site bi di Journal de Dakar, waxtaan na si loola ak Soda Thiam.
Guédiawaye Pikine ak nu mu mënti demee, match choc lay doon, quel que soit classement bu ñu am. Naam, Guédiawaye mën a daanaka li tax muy waaj catastrophe mooy tax muy mën a waaj, parce que instant yi nii am na 10 poñ, rawee na premier relégable bi di jamono 10 poñ. Donc instant yi mën nañ da daanaka ñoom seen maintien assuré nañ ko. Instant yi nii match pour l'honneur la lay doon pour ñoom, pour ñu mën a confirmer seen invincibilité, série de 14 ans d'invincibilité bu ñu am ci kaw Pikine. Loolu rek moo leen mën a motiver ci match bi. Pikine tamit li ñu ngi ci série bu baax, ñu ngi ci juróom-ñaari match yoo xamante ni mujj yi perte ñu ko. Seen ñaari match yu mujj yi yëpp dañoo dóor Teungueth, dóor Casa. Ñu ngi ci série bu baax, série boo xamante ne dañoo gën a motiver pour gën ko confirmer, gën a confirmer série bi ci kaw Guédiawaye. Daanaka du yomb, mais match bi bon, li koy yàq nag mooy huis clos bu ñuy war a nar a def fee sa Thiès. Dina sori supporters yi, dina am te loolu bon day dafa xaw a yàq match. En plus période tabaski lañ koy joué, donc tension, pression positive bu waroon mën a am ci match bi, débat yi naroon mën a am ci match bi ba ñu ko gën nga mën a waxtaanee, loolu yëpp da koy huis clos bi da koy yàq, dafa xaw a tas yaakaar yi gaa. Mais du tee joueurs yi ci biir terrain bi dinañ jaayante ba ku nekk bëgg a ñibbeeg ndam, te bu waa dina metti torop nag ci terrain bi.
Nu wax ni tournoi xarito ba ca ñu ko organisé te waa UEFA di ko organisé, Sénégal dina ca jongante ak waa Japon. Daanaka tey jii lay nekk bu 2 waxtu ci digg bëccëg bi jotee. Te itam ñaareelu tàggatu équipe nationale bu Sénégal fële ca Dublin, ñu ngi waajal seen jongante ajuma seen diggante ak ñii di waa Irlande.
Wax léegi lu soxal football tubaab yi ak Ligue des Nations, demi-finale bu njëkk bi tey ci ngoon.
Tey la ñu daal di joué demi-finale bu njëkk ba, Allemagne Portugal noo laale ëllëg, France ak Espagne. Cheikh Tidiane Diagne lañ ci déglu.
Gannaaw ba ñu jeexalee li nga xamante ni moo di Ligue des champions, daal di jublu ci li nga xamante ni moo di Ligue des nations ak li nga xamante ni moo di Final Four bi di demi-finale yi. Jàppale ni ki tey ji ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru la ñuy daal di amal li nga xamante ni moo di jongante yi. Benn bi diggante Allemagne la ak Portugal, match bi nga xamante ne dañ ko daal di amal foofu la ci Allemagne, ci Allianz Arena. Daal di fàttali sax équipe bi nga xam moo di Allemagne ci saison bi la weesu woon, moom jotoon na qualifié ci li nga xam moo di quart de finale, laata nag muy daal di toog. Fi mu toll nii nag mbébétam mooy fexe ba jël li nga xamante ni moo di ndam li. Ci wet wa ñi nga xam ne ñoo di waa Portugal, ñoom ñoo fa daal di féete, ñoom mi nga xamante ni kii leen di tàggat moo di Roberto Martinez. Ñoom ci fàttali sax jotoon nañ jël li nga xamante ni moo di Ligue des Nations ci atum 2019. Ba tax na ren gi tamit ci seen taxawaayu équipe am nañu yaakaar ni war nañoo mën a jël li nga xamante ni moo di ñeenteelu édition gile compétition. Ni ki ëllëg di jeudi, jàppaleen ni si la ñuy daal di amal ñaareelu demi-finale bi diggante France bu Ousmane Dembélé ak Espagne bu Lamine Yamal. Ñaar ñooñu bu ñu leen tuddee, xel mën a dem ci li nga xamante moo di Ballon d'Or bi, ndax bokk nañu si ñaar ñi ci gën a fës ngir mën ko jël.
Cheikh, nu jeexale ak wàllu basket si jigéen yi, demi-finale retour yi tey jii ci play off yi nag, GIA ak Duc nooy joué. Bu noppee si góor yi, Douane mooy laale ak waa AS Ville de Dakar ak Ndiogu.
Waaw, tey di nga dem Thiès match ba.
Ban match?
Match GFC AS Pikine.
AS Pikine.
Du dem seetaani rek.
Non, damay dem fii sa centenaire, dinaa am na ay xaru chinois. Ma wut ci xaru 57 000 tabaski.
Kon daal xar yi lay gën a yitteel.
Xar yi ma gën a yitteel fu mu toll.
Nga dégg de.
Xaru chinois yi daal fii laa bëgg dem seet quoi.
Boo jëndee wax ma.
Ma bàyyi ma jëndaale la rek.
Jàppale.
57 000 kay baax na, ma jàppale la benn. Kon jeex na.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaakaar yi Tahirou Sarr ji yàkkee ko moom la journal L'Observateur xëy di waxtaane. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr bàyyib négandiku, mu di liberté provisoire bi mu doon sàkku, pôle judiciaire financier bi bañ na ko. Ñeenti ponk yu mu sukkandiku ba rejeté demande liberté provisoire bi, L'Observateur ne nañu bi ci njëkk mooy pôle judiciaire financier dafa jàpp ne téye Tahirou Sarr ci kaso bi dana tax ñu mën a conserver ay preuve ak indice matériel ngir mën a leeral tuuma yi ñu koy toppe, rawatina bi nga xamee ne tuumay blanchiment de capitaux dafa bokk ci li ñu koy toppe. Ñaareel ba mooy dañuy bañ bàyyi ko, may ko liberté provisoire, mu génn di dissimuler teranga ji mu toogaale te justice xamagul teranga ji loolee lépp lépp lan ak lan la, wala muy sàkkal pexe ay élément de preuve. Ñetteel ba nee nañu mooy dañuy bañ mu génn di def pression ci ay témoins yu ci mel ne ay fonctionnaires yu nekk ca trésor, di ñoo xam ne yoon dafa jàpp ne faaw des leen di auditionné bu ñu bëggee dëgg gi feeñ. Bi ci mujj mu di ñeenteelu raison bi waral pôle judiciaire financier mayu ko liberté provisoire, nee nañu mooy dañuy bañ mu génn di diisoo ak ñu mu bokkal tuumay. Libération bind ne Tahirou Sarr dafay wéy di dis ci kaso bi. Caution bi mu tegoon ci taabal ji taxul mu am li mu bëggoon, mu di bàyyib néegandiko, ndax demande liberté provisoire am ba dañ ko rejeté. Kii di Farba Ngom, appel bi mu defoon ngir doon jébaane compte ak titre foncier yi ñu saisir, journal bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne tey ji la ñu koy càmbar. Keneen kuy wutub liberté provisoire te amagu ko di Lat Diop, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne 19 ci weeru juin ci lay xam fan lay féete, waaye gi la yoon coow li ca Cour suprême fa la ñu koy lijjante. Mbir meneen mu yoon war a lijjanti mi ngi ci Libération. Ubbil yéenekaay bi. Këru carte gi di Première Bet, journal bi nee nañu CENTIF teg na koy gët, ndax dañoo gis xaalis bu toll ci 1 milliard 946 millions wu ñu jëlee ci réew mi, transféré ko ci compte banque bu nekk ci Europe, ci jamono joo xam ne li mu déclaré woon ci réew mi mooy moom Première Bet dafa daanu, maanaam dafa def faillite ba mu jaraloon ko mu dàq ay liggéeykatam. Dossier bu Première Bet bi, Libération nee nañu parquet financier bi jébbal na ko juge bu troisième cabinet bi. Ginnaaw Côte d'Ivoire, Guinée ak Sierra Leone, Les Échos nee nañu Sonko dellusiwaat na ci réew mi ak jet privé bi mu mobilisé woon doon ci wër réewi Afrique yi. Enquête dina kay xëy ko moom premier ministre Ousmane Sonko akub jet privé. Jet privé boobe la ñu cay wax ak la ci am moom la journal bi xëy di ñu leeral ba bind entre fantasme ak réalité. Enquête mi ngi ñuy wax it li moo xam ci Sam Airways, ci compagnie bi moom jet privé bi Ousmane Sonko doon wajaase. Dialogue national bi ñu tàmbali woon keroog àllarba, journal Le Quotidien bind na ci xëtam mu njëkk ne tey ji ci àllarba ji ci la ñu koy tëj. Ya ñu fa doon waxtaane, yéenekaay bi nee nañu bare na ay ponk yuñ ci jubawul, lu ci mel ne xeetu régime bi war a am ci réew mi, mbirum statut chef de l'opposition, waxi article 80 ak waxi fonds politique yi. Ay fonds di koppar, maanaam xaalis, journal Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne lu toll ci 1 milliard moom la maire bu Touba jébbal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir jàppe ko ci liggéey bi jëm ci yeesal jumay Touba yi. Mu di lool, journal bi nee nañu musutam ci histoire maire bu Touba. Maire bu Touba di Abdou Lahad Ka di xamle ci yéenekaay bi ne boobi le xaalis dañu ko programmé woon ci budget bu 2025 bi. Mu di lool it yéenekaay bi xamal nañu ne xalif général des mourides rafetlu na ko bu baax a baax, ba teg ci félicité kii di Abdou Lahad Ka ak ñi mu àndal ci jëf ji. Ki jëfam jural 2 ati kaso mi ngi ci L'Observateur. Benn menuisier la bu ñu naan Beykante. Yéenekaay bi ne ñu daf doon bëggante ak benn xale bu jigéen dib élève bu toll ci 15 at, mu demoon ñaani xale bu jigéen bi jabar, mbokki xale bu jigéen bi bañ, waa ji dem enlever ko, nekk ak moom pendant un mois ba coow li teere tribunal.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci tukkim nemmeeku bi nga xam te ne premier ministre Ousmane Sonko dana ko amal ci ay réew Afrique sowu jant. Mu jeex nag démb, mu jot a dem Côte d'Ivoire, Guinée ak Sierra Leone. Ban njàngat ak ban njeexital pour sunu réew? Ngir waxtaan li nu mel, daañu ci ànd ak René Massika Diouf, di docteur en sciences politiques et relations internationales. René, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay ziar, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Mamadou Aliou Diallo, maître de conférence fac sciences juridiques et politiques ci université bu retraité. Professeur Diallo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg René Massika Diouf. Premier ministre kon jot na dem ca Côte d'Ivoire, waaye itam dem ca Guinée, dem ca Sierra Leone, ci nag tournée boo xam te ne da ko jagleel réew yi ñu wër, réew Afrique sowu jant yi. Ban njàngat lañ mën a def ci tournée boobu nga xam te ne Ousmane Sonko mi ngi ko doon amal?
Waaw, maa ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou, di nuyu sama co-débatteur, le professeur Alioune Mamadou Alioune Diallo, di nuyu aussi seen auditeur. Je crois que tournée bi nga xam ne kii di premier ministre mu ngi ko doon def ci dëkk yooyu, mën nañ ci am un certain nombre d'enseignements boo xam ne war nañ ko ci mën a tirer. Njàngat bu njëkk mooy dañu nekk ci benn logique consolidation li nga xam ne moom mooy acquis diplomatique u Sénégal depuis pratiquement Sénégal ba muy nekk Sénégal di pour ñu waxee ko noonu, Sénégal dafay am ay ressorts diplomatiques yoo xam ne ci lay appuyer, te ressort diplomatique yooyu, voisinage immédiat bi pratiquement moom mooy constituer socle bi. Loolu moom mooy waral bu ñuy def ay orientation diplomatique, bu ñuy def élaboration des grands axes de l'orientation diplomatique, dañuy jiital suñu intérêt ak intérêt dëkk yooyu, ak nan lañ mën a def ba nga xam ne dinañu mën a préserver li nga xam ne moom mooy acquis, surtout en termes relationnels. Donc premier ministre dafa nekk ci loolu. Donc bu ñu xoolee ba xool aussi, dëkk yooyu dafa nekk dëkk yoo xam ne ñoom ñoo ñu mën a permettre ñu am poids diplomatique, surtout dëkk yu bëri ci yooyu ñoo ñu mën a permettre ñu am poids diplomatique yi ñu di nga xam ne Sénégal amoon na ko te war na continuer di ko am au plan international, au plan régional.
Ma ne ko te commencé ko perte, leeral ko tamit baax na.
Oui, dans une certaine mesure.
Boo xoolee li mujj mooy BAD, sunu doomu Sénégal bi di Amadou Hott, nga xamante ne dafa mujjee ñàkk ci kanamu doomu Mauritanie.
Oui, ça dépend. Exemple boobu gis naa ñu koy jël un peu partout, mais bon, man gis naa ne peut-être que am naa ci beneen njàngat ci candidature boobu, parce que au fond, comme ni ma doon wax sànq, puissance diplomatique wala poids diplomatique sénégalais dañ koy mesurer ci li nga xam ne Sénégal moom la mën a am en termes d'influence, par exemple au plan régional immédiat. Donc plan régional immédiat boobu mooy voisinage bi nga xam ne moom la ñu lënkool, à telle enseigne que par exemple bu amoon dans le passé ay intérêts yoo xam ne dañu xaw a divergent, surtout Sénégal ak yeneen dëkk yoo xam ne dëkk yu am maanaa la en terme de relationnel, dëkk yooyu bu ñuy gëstu dara, Sénégal di ko gëstu, dëkk yooyu ak Sénégal dañu war a waxtaan pour xool lan moo mën a permettre ba nga xam ne ku nekk dina ci gis wàllam. Donc loolu dafay induire par exemple en termes de comportement que Sénégal bu xamee ne peut-être amul chance par rapport ak kooku, wala Sénégal mosoon na par exemple occuper poste boobu dans le passé ak yeneen privilèges yoo xam ne bénéficier na ko venant par exemple de ci dëkk boobu, Sénégal day bàyyi pour dëkk boobu mën a jël. Loolu wàññiwul dara ci puissance diplomatique Sénégal, day permettre Sénégal bu amee suba aussi nekkee situation yu mel noonu, dëkk boobu mën ko jàppale ak yeneen dëkk ak yeneen dëkk. Donc muy élection wu présidence su BAD bi, muy yeneen élection, je crois que loolu moom moo nekkoon benn levier majeur boo xam ne Sénégal daf ci doon appuyer, mën a vraiment étudier, mën a analyser, mën a xool sur ci kan la mën a compter avant muy présenter benn candidat. Donc en termes d'influence, je crois que day reposer aussi yooyu. Loolu moom mooy premier axe bi ma bëggoon a soulever. Deuxième axe bi mooy avant dëkk yooyu nga xam ne dañu bokk ci benn instance ndaje muy CEDEAO en Afrique de l'Ouest. Premier ministre dafa demoon ci ay dëkk yoo xam ne peut-être que ñoom gisatuñu woon seen bopp ci fonctionnement CEDEAO. Donc dafa am benn discours bu mu fa indi woon. Donc ci discours boobu mën nañ jàpp ne
ñaari yu mel ni Guinée nga xam te ne AES lañu bokk.
Oui, Guinée sax bokkul ci AES. Bon, Guinée moom, voilà, Mali surtout ak voilà, Mali, Burkina ak Niger. Donc bu ñu jàppee ci ñooñu, message bi dafa nekk message double. Premier message bi moom mooy def de telle sorte de consolider par exemple li nga xam ne moom moo nekkoon socle diplomatique Sénégal. Deuxième élément bi mooy préserver li nga xam ne moom mooy les acquis en matière de diplomatie pour le Sénégal. Et donc les acquis en matière de diplomatie pour le Sénégal mooy fexe ba préserver les intérêts stratégiques du Sénégal, intérêts yi ñu passé ci nga population yi nga xam ne ñoom ñooy les mêmes. Sur le plan économique aussi, du ma ci xuus parce que du sama domaine. Am na ay acquis yoo xam ne peut-être Sénégal daf ko doon bénéficier. Mën nañ joxe benn exemple seulement. Par exemple, bu ñu joxee dëkk boo xam ne comme Mali la par exemple, Mali nekk na dëkk boo xam ne koom-koomam ak Sénégal, surtout li muy indi ci en termes d'activité ci suñu port, dafa am na maanaa trop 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 trop, à telle enseigne que peut-être balaa ñuy jël yenn décisions yi concernant le Mali, waroon nañu peut-être préserver, xool nan lañ mën a def pour préserver intérêt yooyu.
Nañ ñëwaat ak yow wéyal René Massiga Diouf, laata la ñuy ànd ak Mamadou Aliou Diallo. Mamadou Aliou Diallo, ci wàllum njeexital moom la René doon jeexale sax jëm ci wàllum nemmeeku yooyu, lees see mën a jàpp ni njeexital, maanaam ay retombées yoo xam te ne tournée bu premier ministre am na ko ci ñetti réew yooyu mu jot a dem.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal ci laaj bi. Li ñu war a wax rek mooy que maanaam premier ministre Ousmane Sonko nemmeeku bu mu def ci maanaam ci gox yi nekk ci biir Afrique de l'Ouest, nemmeeku boo xam ne bii mën nañ ci am ay jàngat yoo xam ne dafa xaw a bëri. Naam, gis nga, ñun defuñu ko, Yàlla moo ko def. Dañu bokk benn région boo xam ne moom lañ tuddee Afrique de l'Ouest, te géographiquement la moo ñu boole. Te xam nga, bu fekkee jàmm am na Sénégal, bu amee Guinée, bu Guinée bu amee jàmm ñu am jàmm, Mali bu amee jàmm am safaan bi également bu amee la même chose. Loolu moo tax président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, bi mu demee dafa ne léegi moom il faut li mu seet ba xam yan pexe lay jël lay loolu comme ça pour mu rataxal suñu diggante bi, surtout pour mu saafara li nga xam ne bi jàngoro bi moo nekk suñu jàngoro. Suñu jàngoro mooy lan? Dañu nekk ay réew yoo xam ne dañu néew doole.
Néew doole bi nag nekkul leen ñun amuñu maanaam loo xam ne ay gàncax wala yu demee noonu ci biir suñu biir réew foofu yoo xam ne mën nañ ko maanaam mën nañ ko utiliser pour am maanaam tuuti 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 koom. Bokk na ci maanaam boo demee réew mel ni pas Burkina Faso, parce que Côte d'Ivoire nekk na réew bi nga xam ne bii ci wàllu koom-koom moom mën nañu wax ne moo jël Afrique occidentale. Léegi nag lëkkaloo ak réew moomu, seet ba xam nan la ñuy boole suñu doole pour maanaam am loo xam ne lii mooy suñu koom-koom, mooy suñu njëriñ. Loolu benn fànn bi. Deuxième fànn bi également, boo xoolee réew moo xam ne bi mel ni comme Mali wala comme Guinée. Guinée dafa nekk réew boo xam ne bi dañu am diamant, dañu am or, dañu am bauxite. C'est le premier pays àdduna bi yëpp, Guinée moo ci ëpp maanaam bauxite. Te Sénégal léegi dañoo am suñu ressource naturelle ñu itam, lu mel ni or également, mais am na suñu pétrole ak suñu gaz. Lañ def lan nañ lañuy lëkkaloo ñun réew mi, su ko defee pour bu ñu exploité li ñu am, ñu exploité ko ñun ñëpp benn yoon, seet ba xam nan lañ koy jëlee pour transformer ko. C'est-à-dire dañu war a lëkkaloo pour nekk ay pays yoo xam ne dañuy transformer suñu produit.
Léegi pour Sierra Leone moom, lan lañ ci mën a tirer comme profit ci réew moom?
Waaw, Sierra Leone nekk na réew boo xam ne bii dafa bëri jamaa. Boo gisee Sierra Leone am nekk loo xam ne li réew boo xam ne dafa instable. Loolu la, parce que nit ñu bëri dañoo bëgg ñu àkkimoo seen jamaa. Loolu moo tax réew mi instable, mu am ay coup d'état, mu am ay rébellion. Sierra Leone également, c'est un pays boo xam ne bii donc normalement bu fekkee am na jàmm, Sénégal dana am jàmm, Guinée dana am jàmm, parce que do da nga xam ne bon, Sierra Leone ak Guinée dañu am frontière, te frontière Sénégal également ak Guinée am na. Su ko defee foofu bu amee jàmm, ni dañuy am jàmm. Loolu moo tax Ousmane Sonko ne dama ciblé maanaam domaine yooyu yëpp, seet ba xam nan laay defee pour ma Sénégal am ci ndam, pour Sénégal am ci loo xam ne bi en tout cas exploité ko pour koom-koomam jëm kanam. Deuxième fànn bi mooy que ñun mënuñu nekk ci biir benn gox, Yàlla boole ñu, ku nekk dem mayu sa morom, kenn du wax ak sa morom. Il faut suñu diggante ñu rataxal ko, ñuy waxante. Boo xoolee maanaam diggante Sénégal ak Guinée, wala diggante Sénégal ak Mali, wala diggante Sénégal ak Sierra Leone, c'est-à-dire suñu diggante rataxul bu baax a baax. Amuñ ay dem ak dikk, maanaam am na am sax, am na ay dem ak dikk, mais c'est-à-dire maanaam ci seen wàllu koom-koom dafa amul doole trop. Boo ko méngalee ci diggante Sénégal ak France.
Dafa des,
Donc loolu moo tax Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, mais nan laay def mu nekk nii ba rataxal suñu diggante, comme ça ñu mën a booloo, comme ça su bu fekkee am na yeneen waxtaan yoo xam ne dañ ko bëggalal suñu diggante, bu fekkoon déjà ci démb dégg woon nañ doon nañ waxtaan, mu gën a yombal mbir.
Nañ ñëwaat ak yow Mamadou Aliou Diallo. Laata loolu dañuy àndaat ak René Massiga Diouf. René, xam nañ ni diplomatie, c'est un domaine réservé du président de la République. Un président sax, Bassirou Diomaye Faye, dem na jot ci dem ci yenn réew yi ñu wër. Tey jii premier ministre di def tournée moom tam, est-ce que ça ne fait pas doublon, chevauchement du am diggante premier ministre ak président de la République bi nga xam te ne moom la yoon jox sañ-sañu doxal diplomatie bu réew?
Waaw, tout dépend rek ci axe bi ñu koy jëlee. Moi, je crois que premier ministre dem na ci dëkk yoo xam ne auparavant président jaaroon na fa déjà. Donc président moom mooy déterminer surtout la politique diplomatique du Sénégal. Président demoon na ci un certain nombre de pays yoo xam ne dafa réitérer message bi nga xam ne mooy message diplomatique en termes d'orientation bi nga xam ne ñoom seen gouvernement jël na ko depuis ba ñu yegsee ba léegi.
Maanaam la diplomatie bon voisinage.
Oui, diplomatie surtout bon voisinage ak jàmm ak ni ñu ko waxoon. Premier ministre dem na après. Donc man, je crois que en termes de doublon, tout dépend aussi des symboles et des messages qui sont délivrés par l'un et par l'autre. Moi, je crois que le fait que président demoon visiter un certain nombre d'États exclurul premier ministre mën a dem. Premier ministre dem na, beneen message la fa indi. Boo xoolee deux messages principaux. Donc beneen message bi waxoon naa ko sànq, mais beneen message bi surtout, deuxième message bi mooy li nga xam ne en matière de politique étrangère, par exemple, gouvernement bi nga xam ne moom moo ko jiite, parce que noonu la ko waxee, il n'a pas mis l'accent sur une forme de représentativité boo xam ne dafay par exemple voiler li nga xam ne moom mooy leadership bu président. Moom gouvernement am la engagé ne en matière de politique étrangère, moom gouvernement bi mu jiite dafay inscrire ci li nga xam ne moom mooy souveraineté en matière surtout de politique diplomatique. Donc loolu daf ko message boobu, message fort boobu moom la yóbbu woon sax ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy alliance des États du Sahel, mooy ñetti dëkk yooyu nga xam ne mooy ñetti états yi nga xam ne soulevé nga leen sànq. Donc et que par conséquent, parce que xool bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne moom moo caractérisé sous région bi il y a quelques années, dañu nekkoon ci forme de rupture systématique en termes d'alliance diplomatique. Donc Sénégal même dafa engagé woon ci loolu, à telle enseigne que dañu assisté woon sur cette base à une forme de division des opinions publiques ci dëkk yooyu.
Donc à telle enseigne que Sénégal yi kenn xamatul woon, parce que bon, am na ñoo xam ne dañu reproché woon Sénégal pourquoi moom mu mën a toog ci ay intérêt di soutenir par exemple ay décisions majeures yoo xam ne CEDEAO daf ko jëloon en quelque sorte. Loolu bokkoon na ci question yi nga xam ne nit ñi dañ ko doon posé, que par conséquent bu premier ministre ñëwee, président ñëw, président dem rappeler les principaux axes en matière d'acquis diplomatique du Sénégal, premier ministre mën na dem pour ne par exemple il n'y a pas de rupture malgré les divergences de fond qu'il y a en termes de perception ci li nga xam ne moom mooy gis-gis jëm ci institution régionale boobu moom mooy CEDEAO. Donc du ñu ñëwaat ci li nga aspect yi nga xam ne moom moo tax ba désamour boobu am diggante certaines populations, certaines opinions ak CEDEAO. Mais mën nañ jàpp ne par exemple à l'époque peut-être que ay décisions yoo xam ne CEDEAO xamul woon nu muy taxawee, parce que CEDEAO bu resté woon les bras croisés, peut-être que dinañ assister dans la sous-région à li nga xam ne moom moo contribuer def Sénégal li mu doon tey, moo à savoir une vitrine de la démocratie. Démocratie fête la, te ñun dañu am habitude di ko fêter. À chaque fois bu élection présidentielle amee, dañuy fêter démocratie. Donc dëkk yi nga xam ne dañuy interrompre les processus politiques à travers des coups d'État, amuñu peut-être chance pour fêter loolu démocratie. Donc ñun loolu du doon loo xam ne peut-être que ñun dinañ ko bëgg ak ñun dinañ ko
Mais est-ce que am na waroo amul waroo le fait que Sénégal, dëkk boo xam te ne élection démocratique ñu fal président, di dem di xool ay putschistes di leen nemmeeku, lu ci mel ni Mali, Guinée wala boog Burkina Faso? Est-ce que côté boobu amul une certaine contradiction, maanaam waroo amul ci doxalin wi jéem a jege ak ñoom?
Ci lu ñuy mettre l'accent fii nii à travers la visite mooy le processus d'interdépendance bi nga xam ne diplomatique, et ça lie aussi d'autres aspects pour Sénégal. Processus d'interdépendance boobu, surtout sur le plan sécuritaire, moom moo poussé premier ministre peut-être mu dem pour délivrer message bu mu délivrer, parce que boo xoolee mooy dëkk bi mu mujjee avant muy dem Côte d'Ivoire, il a mis surtout l'accent sur le processus en disant que par exemple bu amee benn menace sécuritaire boo xam ne dafa menacé dëkk yi nga xam ne dañu jege trop Sénégal, dafa mel ni Sénégal dañ ko menacé en vérité, et que par conséquent Sénégal du des gannaaw par rapport à cette lutte. Moi je crois que message boobu, il était utile que le premier gouvernement dem wax ko foofu. Ça n'a rien à voir avec diplomatie au sens classique ak li nga xam ne peut-être dafa naroon mettre en péril li nga xam ne moom mooy li ñu xam ci diplomatie, en tout cas li nga xam ne moom mooy def succès diplomatique au Sénégal.
Jërëjëf René Massiga Diouf, ñu lay sant di lay gërëm. Ma fàttali ne yow docteur en sciences politiques la et relations internationales. Daaneel ak Mamadou Aliou Diallo ci wàllu woowu, le fait que Sénégal bokk CEDEAO, waaye itam ñuy jëflante ak réew yoo xamante ne ay putschistes, ay militaires ñoo ko dirigé, ndax waroo amul ci loolu? Parce que René mi ngi wax ne xëy na wàllum menace terrorisme, menace yi nga xamante ne moo ñu wër ñu koy dund, ñi réew yi mën nañoo lëkkaloo ba nga xamante ne daañu mën a taxaw bokkandoo xeex ñi li nga xamante ne mooy terrorisme. Ndax gis-gis bu ñu mel ak njàngat bu ñu mel nga ci am?
Waaw, nga baal ma rek, balaa may tontu ci laaj boobu, dama bëggoon rek laaj bi nga njëkk a laaj sama naataango bi monsieur Diouf, ndax amul maanaam superposition maanaam ci diggante premier ministre ak président de la République. Nit ñi dañoo war a leerlu loo xam ne lii maanaam loolu mooy dëgg, c'est-à-dire constitution dafa ne président de la République détermine la politique de la nation. Daf ci am sañ-sañ, ne nekku ci càppaaculi moo nga xam ne moom rek kenn la, mais daf ci am sañ-sañ également. Donc mais premier ministre, c'est lui qui conduit la politique de la nation. La politique de la nation nag, elle est globale, maanaam dafa diversifié: politique éducation, politique santé, politique diplomatique. Moo tax sax ñu jël benn pàcc boo xam ne kii dañ ko jox ministre des affaires étrangères. Ñoom ñëpp mën nañu doxal ak loo xam ne diplomatie du ñoom rek. Am na ñoo xam ne également on les appelle les plénipotentiaires, ñi nga xam ne bii yoon daf leen may la possibilité pour benn problème particulier ñu jox leen ndombo tànk, ñu ne leen demal lijjanti lii ak lii diggante teel ak teel. Nii ne war a teewlu, dañu dégg teel rek ñu ne damm na. Entre Sonko et Diomaye, il n'y a pas de superposition, mais c'est une continuité. Loolu laa bëggoon kii pour nit ñi xam ko, ñu leerlu ko. Président la bi mooy déterminer, mooy ne Sonko lii ak lii la ñuy def, Sonko mooy exécuté. Loolu moom amul benn waroo en principe. Amul benn
Léegi ministre des affaires étrangères dans tout ça, moom ministre des affaires étrangères dans tout ça nga xamante ne moom tamit loolu mooy cëram, est-ce que.
Voilà, ministre des affaires étrangères également moom la ñu cëral maanaam pour mu doxal loo xam ne lii par exemple mooy politique étrangère de façon globale. Mais maintenant ne bu fekkee dafa am benn loo xam ne dafa ne këtt ñu jonn, loo xam ne lii léegi la possibilité président de la République mën na ko ne yow toogal, man maa la yebaloon fii, man jox la ndombu tànk, mais man maay demal sama bopp, wala premier ministre moo demal sama bopp, moo demal, wala am na koo xam ne kii xam-xam dafa xarañ Ci mbir moomu mu jox ko. C'est pas donc du question loo xam ne c'est une question de gestion politique des affaires politiques. C'est comme ça que ça se passe. Waxtu bi mu jox de dafa xaw a gàtt, moo tax mënu ma développer ci affaire boobu. Mais am na ay kàngam yu bëri yoo xam ne ñoom ñooy doxal réew mi, loo xam ne bi premier ministre du dem.
Léegi enjeu sécuritaire bi ak.
Voilà, enjeu sécuritaire bi ak enjeu géostratégique bi nga xam ne moom la jànkonte fu mu nekk nii. Loolu moo tax léegi peut-être premier ministre Ousmane Sonko ne léegi il faut mu dem, dañ ko yebal pour mu dem pour ne exactement léegi lii mooy wàllu Sénégal. Te ni ko René Massiga Diouf waxee sànq, c'est ça la réalité. Politique fu mu nekk nii, on parle de réel politique. La diplomatie, c'est une diplomatie multifactorielle, diplomatie économique, diplomatie géostratégique. Fu mu nekk nii, boo xoolee réew yooyu yëpp, muy Mali, muy Burkina Faso, muy Niger, muy Sierra Leone, c'est des pays yoo xam ne maanaam seddul, maanaam sécurité bi des na. Waruñu toog rek di ne ci Yàlla rek ba affaire bi. Non, il faut ñu jóg dem jël sunu maanaam sunu matuwaay pour dem pour waxtaan ak ñoom, seet ba xam lan lañ mën a lëkkaloo, non seulement d'un point de vue économique mais également d'un point de vue sécuritaire, ñu xam lan la yan tànk ci Sénégal mën a dox pour jàmm am, parce que Sénégal, bu réew yooyu amul jàmm, Sénégal du am jàmm. Loolu mooy jàngat bi ñu ci war a am, jàngat bu leer.
Jërëjëf monsieur Diallo, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Mamadou Aliou Diallo, di maître de conférence retraité, nekkoon ca faculté des sciences juridiques et politiques bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Dellu di koy gërëm, di gërëmaat tam René Massiga Diouf, docteur en sciences politiques et relations internationales. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khad ci machine bi, production Aliou Ba ak Abdou Thiam, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu gërëm tamit Anna Rocha. Ci kanam tuuti, yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.